Asalaamaaleykum sunu mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ñun ci sbtmedia.com. Amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëwaat fii seen émission Seeti Mbër. Nag tey promoteur la seet, promoteur boo xamante ne nii maanaam bi mu ñëwee ci làmb yàgg na yàggut, ndax wàllu li ñuy wax làmb bu ñu ko waxee mooy mbapat. Jàpp naa ne mbapat na bu baax a baax. Léegi nag gis nañ ko ci bëre dóor bi ba tey mu kon na ci li nga xam ne moom moo di combat simple yi. Ouzin Production, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bàcc, di la nuyu, di la sant ci fekk bi nga ma fekk fii. Waaw, di leen sant bu baax, di nuyu ñi nga xamante ne mbokk internet yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp daal, waaw.
Ginnaaw première journée bi nga xamante ni def nga ko muy le 7 mars bi passé nii arène nationale ci diggante Madji Madji ak ki nga xam ne moom moo di Angleterre, Ouzin Production ba lan lañu mën a teg suñu loxo comme bilan?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Le 7 commencé woon nañ ko ci bisimilah rahmaani rahim ba Yàlla dimbali ñu pare ci alhamdulilah rabbil alamin. Loolu rek sant Yàlla la, parce que dañ naan làmb moom boo commencé premier combat ba grand combat bi yëpp jeex ci jàmm rek, am nga réussite. Kon li mu mën a wax ci làmb jooju mooy sant Yàlla bu baax. Bon, commencé woon nañ ko ci bisimilah rahmaani rahim ba pare ci alhamdulilah rabbil alamin. Amateur yi wuy si woon nañu, mbër yi mobilisé nañ, kenn ku ci nekk li nga waroon def def nga ko ba Yàlla dimbali ñu mu jeex ci jàmm ak salaam.
Mu mel ne que keroog gis nañ fa journée bu neex boo xam si ni bu am animation, mais si comme ni nga ko waxee ci mbooloo mu bëri moo xam ne wusi nañ. Sa digganteeg mbër yi lan la?
Waaw, sama digganteeg mbër yi, man ak ñoom ay xarit lañ, parce que ku mel ni boo xoolee 20 lutteurs yi bëri foofu ñëpp, kenn ku ci nekk am naa ak yow li nga xamante ni mooy benn lu diggante bu rafet daal. Ñu xam ni seen première, seen man sama premier combat arène, seen xarit, seen doomu ndey moo leen ko tëggal. Bon, kenn ku ci nekk def affaire bi say fu bopp, ku nekk mobiliser li nga mën a mobiliser, jàpp ci journée bi ba Yàlla dimbali ñu mu réussir ci loolu. Kon sama digganteeg mbër yi du dara lu jàmm ak salaam. Ay diggante ay frère lañ, ñi samay rakk lañ, ñi ñoo maase, ñi ma ci mag bëriwul. Kon ñun ak ñoom daal benn famille lañ, entre promoteur ak lutteurs yi.
Mu mel ni que amateur yu bëri bi ñu gisee journée bi dañ ne ko Ouzin génnu ci, ndax ñi mu tëgg ñëpp ay xaritam lan, ay mbër yoo xam si daf leen bëgg a génn, mais tëggu leen pour gañ, maanaam nekkul journée bi nga tëgg, tëggoo ko pour business daal.
Waaw, alhamdulilah, mooy li ma la wax rek. Bon, mën nañ gis ni man génnuma ci, mais man dama jàpp ni génn naa ci, parce que moo li ma la wax rek, làmb moom boo ko commencé ci benn, ci premier combat bi njëkk a bëree ba ci grand combat bi, lépp sotti ci jàmm rek, man jàpp naa ni génn naa ci. Li ñuy wax ci côté business nag, bon, ñun dañu ñëw ci làmb pour innover, parce que boo xoolee keroog suñu première journée, dañu ñëw uniquement pour présenter 300 lutteurs, def ko arène nationale, di préparer 300 lutteurs yi ci.
Loolu moom dina si ñëw, parce que amateur yi nee nañ Ouzin fan la jëlee xaalis, parce que 300 lutteurs tëggu ko yombut.
Waaw, sant Yàlla rek. Ouzin moom amul xaalis. Ouzin moom yaa ngi nii fekk ma sama kër, gis nga ma li ma rek, waaw.
Man xaw ma ndax am nga xaalis, xaw ma am nga xaalis. Amateur yi daal nee nañ Ouzin Production kan moo nekk si ginnaawam, ban bailleur wala kan moo nekk si ginnaawam, parce que 300 lutteurs, promoteurs yi nga xam ne ñoo la fi jiitu sax kenn mësu ko engagé, donc c'est une première.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Xëy na li ñuy wax naan 300 lutteurs yi, lépp ci xalaat la rek ak waxtaan ñi nga xamante ni ñoom nga yaakaar ni ñoom lañ ci mën a àndal. Parce que boo leen gisee keroog 300 lutteurs yëpp ñu ngi sol li nga xamante ni mooy ay t-shirt CMU. Loolu ñu sol noonu, dañu lëkkaloo ak waa Union régionale de mutuelle de santé, en même temps dem lëkkaloo ak ñi nga xamante ne mooy ministre de la jeunesse, pour ñu waxtaan ak ñoom pour nan nañuy def ba bépp lutteur boo xamante ni yaa ngi ci écurie yi di chemin, ñu mën leen a bëreloo. Loolu moo indi 300 lutteurs yi, mais du xaalis, du dara boo xamante ni nit yëkkati na ko jox ñu ko. Xaalis bi nag ci bon, xam nga làmb moom, bu ma tëggoon tey combat roi des arènes, ñi ne am nga xaalis, mais boo tëggee 300 lutteurs dinañ wax am nga xaalis, mais lépp ci xalaat la ak teg. Yow mii bàcc muy waa SBT, xam ngeen ni nga xamante ne noonu nañu préparé pour organiser.
SBT moom xamuñu dara, ñun daal ñu ngi ñëw, ñu ngi couvrir di dem di ñibbi, mais xamuñu xaas bi ak kan moo nekk si ginnaaw aussi, loolu moom ump nañu, waaw.
Li ñee si ginnaaw mooy li ma la expliqué rek. Xam nga tey ku mel ni Union régionale de mutuelle de santé, ñuy yëngatu ci feebar faju ci njëg lu yomb, vraiment ñooñu bu ñu leen seetsee, ñu waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni mooy 300 lutteurs yi, ci ban système nañu war a bëreloo mbër yi ba Yàlla dogal li nga xamante ni moom nañu soxla. Bon, loolu dina yomb, dina yomb.
Ku mel ni ministre de la jeunesse, ñu waxtaan ak moom ci système bi. Vraiment loolu itam xalaat nañ ni dina yomb, mais amu ci leen loo xamante ni ay millions yu ñu yëkkati teg ko suñu loxo wala kii. Dañu bëgg dimbali askan bi, parce que tey bu ñu toogee xool ñi nga xamante ni ñoo nekk ci écurie, 5% sax du ñu bëree. Tey ñu jël écurie bu ne, ñu jël fa 10 personnes di leen bëriloo ci ay département, quatre départements yi nga xamante ni quatre ñoo nekk ci région de Dakar. Xam nga xëy na journée bu ñu jëm rek, département bu ñu dem, dinañ mën a xool ak kilifa yi fa nekk, ñu jàppale ñu ci cachet mbër yooyu ba mbër yi mën a bëree. Parce que lu mel ni Dakar préparé woon nañ ko ba war a bëri le 21, mais gis nga li ko yàq muy feebar bi nga xamante ni kenn.
Defar kay nga fi mu.
Waaye feebar bi kay li yàq kay journée bi laay wax, parce que feebar bi nga xamante ni kenn xamul fu mu jógee vraiment.
Loolu dana si ñëw.
Waaw, loolu daal moo nekk li nga xamante ni mooy liggéey bi daal. Ku nekk da ngay ñëw sa xalaat, borom xaalis, borom xam-xam, borom doole, ñu boole. Loolu mooy Ouzin Production. Xool ba nga xamante ni fi ñu bëgg a yegg, ñu yegg fa, incha Allah.
Ginnaaw bi nga jógee le 7, déggoon nañ ko ni le 21 war nga ñëw ngeen présent def première journée tournoi 300 lutteurs bi, mais mu mel ne que dégg nañ ne Ouzin Production mi ngi dox beneen combat frappe. Maanaam fan nga ci toll?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, parce que ñun suñu année, suñu programme ren, dañu amoon préparé pour tëgg ñetti combat arène. Boo xoolee loolu lañ discuté woon, waxante woon ak nit ñi. Bon, premier arène bi la ñu waxoon mooy présentation journée 300 lutteurs. Deuxième arène bi ñu def mooy 300 lutteurs bu ñu bëree seen premier tour, ñu defaat suñu deuxième combat arène, présenté 150 lutteurs. Bu ñu tëj suñu saison nag, fekk li nga xamante ne mooy tournoi bi jeex.
Ah, tournoi bi élimination lay nekk.
Éliminatoire direct nay doon. Bon, ñi ngi dox nag beneen combat pour préparer arène, mais nag ak situation bii nga xamante ni moo lëmbee Sénégal, bon, sonal ñëpp, kenn xamul fu mu ñu.
Àdduna bi kay.
Moo mu nekk loo xamante ni jaxase na xelu ñëpp ba kenn ku ci nekk la nga doon dox sax mënatoo ko commencé di ko yeggale, ndax coronavirus bi nga xamante ni ko gars yi di waxee rek, xaw ma bokkul ma lañ koy wax, xaw ma, waaye nag yi ñaan Yàlla rek, Yàlla mi nga xamante ni bu ñu jaaxlee moom nañu tàllal suñu loxo, ñu ñaan ko li nga xamante ni mooy feebar bi jeex ci àdduna, parce que duñ ne Sénégal rek, parce que foo dem ci àdduna doomu Sénégal nga fa, na jeex ci àdduna ba kenn ku ci ne delluwaat sa liggéey. Loolu daal la ñuy ñaan suñu borom. Waaye nag pour wax la ni combat arène bi ñuy préparé, ñi ngi koy dox, wax dëgg Yàlla ñi ngi koy dox, ñi ngi ciy waxtaan ak ñi ngi ci war a wax. Xam naa ne du yàgg dara, dinañ taxawalaat beneen journée.
Combat bu combat royal lay nekk wala da ngeen defaat comme combat yu xaw a yemamaay nii rek?
Waaw, xam naa nag comme combat, xam nga combat moom amul royal, amul kii quoi, xam nga.
Bu ñu wax royal parce que boo xoolee ren, combat bi ñu fi mën a wax comme combat mag bu taxaw bu officiel carrément mooy diggante Papa Sow ak Siteu. Modou Lo, Ama Baldé wax nañ ko nii, waaye amaguñ leen loo xam ne lu officiel la pour l'instant nii.
Waaw, combat yooyu moom wax dëgg Yàlla amaguñu kàttan pour tëgg ko, parce que àdduna moom boo bëggee dem da ngay def loo tolloo li toll li ne sa poos moom ngay jéem a fexe loo tëggee. Mais pour wax la dëgg moom du combat ay Modou Lo ak ay Siteu ak yooyu, dañuy tëgg ci combat yoo xam te ne tolloo na ak suñu poos lañ amoon ca journée ba léegi lañ dajaloon ñu boole ko tëggaat beneen journée.
Est-ce que nekkul li amateur naan xaalis beeg yooyu moo tax nga bëgg a continuer rek tëggaat si combat yi ndaw? Waaye fan yii déggoon nañ fi, for nañ si wéyu boy ñu ne bokk nga si ñu doon dox diggante ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xam ne moom moo di Boy Niang.
Waaw, loolu képp kuy promoteur bëgg nga ko, képp kuy promoteur rek te am licence valable, même ñi bëgg a nekk promoteur te amuñu licence bëgg nañoo tëgg combat Balla Gaye ak Boy Niang. Ba même bu dul Balla Gaye ak Boy Niang, keneen beneen mbër bu mag kuy promoteur bëgg nga ko. Man mi di waxee.
Maa ni amateur lañ gën a bëgg bokk na si Boy Niang ak ki nga xam si moom moo di Balla Gaye numéro 2.
Waaw, su ma amoon xaalis dama koy tëgg man, su ma ko amoon dama koy tëgg, ko waxaale ma waxaale ba xool li ma ci mën ma def ko. Mais nag comme Yàlla dafa dogal ni fii ma toll nii, wax dëgg Yàlla aw ma moyen boobu pour tëgg ko, li ma am rek laa mën a tëgg, ci loolu laay nekk di dox daal.
Mu mel ni que fan yi làmb ji, donte coronavirus bi andi na jafe-jafe ba tax ñu arrêté bépp activité boo xam si ni am na ci biir réew mi ci wàllu dem ak dikk bi. Gis nga dem président jël dogal kani 20 heures ba 6 heures du matin dañuy def couvre-feu, ñëpp nañ toog seen i kër ak yu mel noonu. Bi nga déggee loolu, nan la la def en tant que promoteur?
Waaw, loolu dama koy rafetlu ba pare, mooy geste bi président def, dañ koy rafetlu parce que mooy suñu njiitu réew. Vraiment wane na ni carrément li nga xamante ni mooy feebar bi muy coronavirus mi ngi bëgg a lëmbee Sénégal. Te yaakaar naa ni direction gi nga xamante ne directive yi mu joxee ni moo tax ñu war ko moytu, na ci bépp sénégalais mën a topp xool directive, parce que feebar la boo xamante ni doy na waar, boo xamante ni xëy na mi ngi yàq lu baree bari bari. Tey jii buñ ñëwoon kenn am na ko rek, xëy na waa koñ boobu yëpp am nañ problème. Kon li nga xamante ni moom na président def, bon, man dama koy rafetlu bu baax, bon, di sant bu baax tamit Bon, parce que normalement li nga xamante ni mooy lii mu def ni ñun sénégalais yi ñoo ko ciy fekk si. Tey nee nañ dañuy def couvre-feu à partir de 20 heures ba 6 heures du matin, na ñëpp toog seen kër heure boobu, ñu gën a moytu. Parce que bu moytu amee rek, yaakaar naa ni li nga xamante ni moom la ñuy dut ci affaire bi war na fi mën a jógee. Loolu moom man dama ci ànd ak moom à 100%. Voilà, parce que tey fi ñu toll nii amul combat, benn combat bu ñuy tëgg, amul benn activité bu ñuy tëgg. Lépp benn activité moom mooy xeex li nga xam jëlee fi corona. Kon tey ci loolu na ñëpp di dox, waaw.
Bu ko defee maa ngi ciy profité ma leen di fàttali ba léegi yéen a ngi ànd ñun seen émission seeti mbër sbtmedia.com. Tey nag promoteur lañ seet, promoteur boo xamante ni ndaanaan la ci wàllu làmb. Waaye nag may profité du nuyu waa VIP làmb, Mangoone Biiru Mbay Njaase, Ibrahima Sarré, dem teel leen a reer 19h reer, parce que président nee na 20h na ñëpp toog seen kër. Kon yéen teel leen a reer, xam leen seen bopp. May profité ne du nuyu Ndiaga Sarr, di nuyu Babacar sama doom, di nuyu Idi waa SBT équipe bi yëpp, di nuyu Cheikh Diagne mi nga xam ne moom laa àndal si wàllu xarala gi. Mais mu mel ni Ouzin Production, bu du woon corona it làmb am na jafe-jafe, ndax jafe-jafe bi làmb am boobu léegi dégg nga ko, muy problème mu arbitre yi ak CNG. Naka nga jàngatee loolu?
Waaw, problème arbitre ak CNG moom aw ma ci lu ma neex daal, parce que man damaa jàpp ne ñaar ñu ànd di liggéey, bon, bu problème amee rek xëy na jafe-jafe commencé naa ñëw, parce que diggante arbitre yi ak CNG ñaar lañ ñoo xamante ni ñoo àndoon lëkkaloo di liggéey. Tey vraiment bi ma déggee sanction bi nga xamante ni teg nañ ko ci kaw ñoom Sitor ak ñoom Malick, neexuma dara wax dëgg Yàlla. Waaye nag kenn ku ci nekk xam comme docteur Alioune Sarr nañu dénk li nga xamante ni mooy CNG ak équipe am, ñoom ñoo toog bon xool li nga xamante ni mooy sanction bi ñeen teg. Métti na ma trop, mais li ma ci am comme jàngat mooy nañu toog ñu waxtaan, te ñi ci war a wax ñu wax ci ba ñu delloowaat, parce que lii jëmalewul làmb kanam. War vraiment man moo sama xalaat laay waxe mooy bu ma sañoon daal docteur Alioune Sarr amul benn problème. Li ma jot a gis ci moom, ku bon ku nangu ku liggéey, ku nangu liggéey la quoi, te liggéeyam li ma seetlu ci moom ci yoon na koy teg, te yenn saa yi lu mu wax yenn saa da ngay gis mu wax la ci texte yi. Kon tey yaakaar naa ni bu lii amee, bon xëy na sanction bi am na ba pare, li ci des nag mooy waxtaan ak moom, waxtaan ak arbitre yi, ñu xoolaat nan nañu mën a toogee ci table ñu discuter. Te bu ñu discuter rek vraiment xëy na jubóo mën na am, parce que Sitor def na lu nekk, Malick def na lu ne, Babacar noonu. Kon tey daal buñ na sénégalais yëpp mooy ñi yëngu ci axlu làmb yëpp ñu bokk li nga xamante ni moo xeex bi, ki nga xamante ni moo joxe sanction yi ñu ëf loxoom mu wàññi, ñi nga xamante ni tamit ñoo juum ñoom tamit ñu mën a dellu siwaat ci seen.
Est-ce que Ouzin juum am na ci? Parce que jàpp naa ne nit ki ku nekk am nga droit fi li nga yëngatu nga ñaxtu boo amul lu la neex. Est-ce que nga jàpp na juum te am na?
Waaw, man foofu moom du ma fa bëgg di sori quoi, parce que xam nga rek dama nekk ci promoteur la, arbitre di ma arbitre daf may arrangé, CNG di ñu jàppale ci suñuy journée def ñuy arrangé. Déggoo man la ci texte yi peut-être nañ leen sanctionné, nañu waxtaan rek, bu ñu waxtaanee dinañ juboo. Waaye man bugguma kenn koo xamante ni daal ñiy ànd di liggéey daal bugguma tasaaroo. Xam nga yenn saa yi nag bon seytaane dina dox ci diggante ba problème am, parce que man mosuma woon xam sax ni si arbitre yi dañu am seen kuréelu bopp. Xam nga yenn saa yi nga dégg yenn arbitre dañuy def erreur sax nga dégg ñu ne waa CNG nekk ñoom ak ñële dañu am benn kii bu leen xaw a kii tuuti. Mais lépp daal waxtaan nañ, bu ñu waxtaanee daal nañ juboo, ñi ci war a wax daal nañ ci wax. Waaw, suñu papa yi nga xamante ni vraiment ñooy suñu papa yi ci làmb yi, kilifa yi, ñu wax ci daal. Ki nga xamante ni moo mën a jégale mu jégale, ki nga xamante ni tam moo tooñ mu mën a baalu rek, ñu mën a doxal làmb ci kanam.
Mu mel ni que ay at yu bëri ci ginnaaw dañu doon wax arène nationale, arène nationale, ba Yàlla def président de la république ñëw ci ayam ñu am arène nationale. Mu mel ni que ba arène bi ñëw ba léegi jafe-jafe dafa yokk, parce que boo xoolee promoteur yu bëri ren journée yi ni mu daan takkarnaase amatul, parce que ko wax ñu ne arène nationale bi frais bi dafa metti, Iba Mar moo gënoon a neex ci promoteur yi wala Demba Diop. Mu mel ni que tey arène bi def nañ ko, waaye dafa mel ni promoteur yi gisuñ seen bopp. Yow lan ngay tontu ci loolu?
Waaw, li ma ciy tontu mooy dañuy sant président bu baax, parce que ñun ñii ñëpp bokkoon nañ si ñu doon jooy arène nationale. Tey bu ñu dundee ba Yàlla dimbali ñu mu arène nationale ñëw ci ayam, loolu dañ koy sant bu baax. Waaye tamit jafe-jafe yi ñuy wax mooy xëy na dafa cher rek, dafa cher, parce que ñi daan tëgg Iba Mar daawuñu fay lu jege li nga xamante ne moom la ñuy loué li nga xamante ne mooy arène nationale.
Stade boo xam ne yéen a ko moomal seen bopp ak stade boo xam ne da ngeen doon dem te ab bi, est-ce que stade bi ngeen moomal seen bopp warut a gën a mën a yomb?
Waaw, d'accord, xam nga mën na gën a yomb sax, mais comme li ñuy wax rek, lépp waxtaan la. Man dama jàpp ni lépp loo gis ci àdduna waxtaan moo koy indi ak nekk benn. Benn bu amul li ngeen bëgg mënul am.
Tey yaa ngi dégg ñuy wax problème promoteur yi. Benn groupe jaar nañ fële former groupe, beneen groupe jaar nañ fële former groupe, ñeneen ñi ngi toog toog di neutre. Li ko indi mooy xëy na mënuñu bu ñëpp nekkoon benn, ñu dóorandoo ci table bi, ñaan ministre bi wala ñaan président de la République, li ñu bëgg dinañ ko am. Mais bu ñuy ñaanee lii, ñële na lii nangu nañ ko déjà, loolu day indi problème, parce que ñaan dong moo fi nekk. Ñun bu ñu sañoon arène bi ñu wàññi ko, ñun ñi nga xam te ni dañu door a ñëw ci làmb ji, ñu wàññi ko bu baax. Service d'ordre bi li ñuy fay ñu wàññi ko bu baax. Mais tamit bon, yow yaa ma gën a xam, gis nga situation yi nu mu demee. Boo ñëwee daal da ngay topp ci rang bi rek, li sa morom fay nga fay ko. Mais bu ñu sañoon nag ñëpp nekk benn, ñu ñaan président de la République wala ñu dem waxtaan ak Matar Ba, mu nekk ku baax koo xamante ni mi ngi dimbali làmb, di sonn ci làmb, ministre Matar Ba. Bu ñu toog ak moom, promoteur yëpp toog, ñu ñaan ko, li ñu bëgg dinañ ko am.
Association promoteur yi mu mel ne que comme actuellement ni ñaar moo am, mooy bi Pa Abdou Fall jiite ak bi nga xam ne moom la jee jiite. Ouzin Production en tant que promoteur bi doog ñëw, fan la fan maanaam ban association la bokk?
Non, man dama jàpp ñaar amul.
Mais ñaar am na nag moom.
Waaw, xam nga lépp loo gis waxtaan la. Man Pape Abdou vraiment man sama grand la, suma lépp la. Pape Abdou Fall ñoo bokk dëkk Parcelle. Moo tax man bi affaire bi amee, man dama ko jàpp comme kilifa ci làmb. Yaa ngi dégg, dama jàpp Pape Abdou Fall comme kilifa. Tey mënuma ñëw ci làmb lutte avec frappe may am feneen fu may daw di féete. Ñeneen promoteurs yi nga xam te ni ñoo nañ ci Pape Abdou nañ nekkoon, nañu waxtaan. Bu ñu waxtaanee rek juboo. Tey xoolal Sénégal tey ku leen waxoon ni tey Sonko dina dugg palais ba toog ak Macky Sall di waxtaan ak moom ci problème mu Sénégal instant bi nii, kenn du ko gëm. Xoolal Idrissa Seck, xoolal keneen ak keneen. Kon tey lu mënti am ci waxtaan nañuy waxtaan. Waxtaan bu amee rek juboo day daal di am, parce que ñun ñëpp ñoo bokk fi ñu jëm. Làmb nañu bëgg, moom nañu moo nekk suñu métier, moom nañuy liggéeyee. Bu ñu waxtaanee rek vraiment li ñu bëgg dina am quoi. Loolu daal man laa ci xalaat. Mais man vraiment Pape Abdou Fall daal man suma grand la daal. Am na loo xamante ni du jiite dara ma de.
Kon daal yow ma la dégg moom Ouzin Production moom mi ngi ci Pa Abdou Fall.
Waaw, mais loolu bi ma wutee licence laa ko wax. Man dama ne xaw ma foo Pape Abdou Fall nekk, mais foofu laa nekk. Waaw, xam nga man tey voilà, loolu leer na. Beneen bi si des mooy xam nga tey man Gaston bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo tax ma nekk promoteur, Gaston Mbengue.
Gaston xaali ñu ngi koy nuyu de passage.
Wallahi Gaston Mbengue bokk na ñi tax ma mën a ma bëgg nekk promoteur en 2006. Bi may xaacu ne damay nekk promoteur, moom bokk na ci. Parce que dama Non, yàgg naa ci làmb parce que 2006 tëgg naa làmb.
Yàgg nga ci làmb de.
Parce que li tax ma indi woon loolu mooy xoolal Gaston claf bi mu fi def 2006 2007. Ma ne ñii buñ fi demee ba.
Ci la génn champion yi fi nekk nii.
Ma ne ñii bu ñu demee ba tey seen âge maytu leen ñu tëgg làmb, ana relève bii ñëw. Kon nañu préparer ñun suñu bopp. Mais làmb nag dafa bëri jafe-jafe, dafa bëri ay détails. Détails yooyu mu bëri nag mooy waral yenn saa yi nga ñëw organiser lutte simple mu métti, nga taxaw nga xaar, xam nga détails yu bëri daal. Mais Gaston bokk na ci di tax ma am xolu bëgg tëgg làmb. Gaston, Pape Abdou dañu dëkk, musuma ko gis mu wax liñ koy xeebee, musuma ko gis mu am ak kenn problème, toujours mi ngi xool liy jëmale làmb kanam. Mais kooku boo ko defee royukaay, ñaar ñi mën a tuddal nii boo leen defee royukaay, koy def royukaay. Léegi nag looloo tax ma ne leen man xaw ma fu ñaari kii nekk fi Pape Abdou Fall mbokk foofu laay adhéré. Loolu la.
Mel ne ku wax Ouzin Production wax SEMI, couverture maladie universelle, foofu laa bëgg ñu taxaw fi bu ko defee jeexalee fi émission bi. Mu mel ne que ñoo la gunge ci activités yi ngay def. Couverture maladie universelle tey boo ñu ko doon wax nga leeral ñu ko, comme damay dégg ñu naan feebar faju, mais feebar faju si ban anam?
Feebar faju moom ci njëg lu yomb mooy CMU. CMU, couverture maladie universelle, président moo ko indi. Bon, di wax ni kenn ku ci nekk boo jëndee benn carte nga natt 3500, mu nattal la 3500 muy 7000. Boo feebaree nga faju. Feebar faju bi nag mooy bu Yàlla dogalee sa yaram sutante, ñu ne la dañuy jël à 80% état. Tey boo amoon ordonnance boo xamante ni dafa nekk ci 25 000 francs, ñu ne la yow 5000 francs ngay joxe, état fayal la 20 000, te 3500 dong ngay cotiser par an. Loolu moo indi feebar faju. Man ma toog xalaat ne war naa mën a jëli waa CMU indi leen ci làmb ji, parce que li ma gënoon déranger mooy ñaata mbër ñoo tëdd feebar, ñi leen di wëri pour di leen defal ket. Ñu ne pourquoi lii am Sénégal mënuñoo dem dugal ko ci biir làmb ji, mbër yëpp am carte, ku ci sa yaram sutante wala nga am problème nga mën a jël sa carte dem ci centre de santé bi wala poste de santé ba wala hôpital, ñu jël la en charge, wala nga am ordonnance nga dem nga fay ko à 50%. Ma ne man lii dinaa ko jëlee ci làmb.
Bi ma ko indee ci ba may dem di ko jëli ci làmb, ma am suma benn grand ñu ko wax Moustapha Mbengue, mu jiite Union régionale de mutuelle de santé. Ma dem expliquer ko li nga xamante ni mooy lii ñuy dox nii. Mu rafetlu ko trop, ne ma dinaa leen gunge. Man ba tey gisuma waa CMU, ba tey xaw ma kuy directeur CMU. Tey dama xam ne li njëriñu réew mi mooy feebar faju ci njëg lu yomb, ñëpp na war. Yow caméraman bi, yow journaliste bi, man promoteur bi, mbër mi, supporter bi ñëw làmb, ñëpp dale na war. Parce que tey boo amee sa carte CMU, boo feebaree nga faju ci njëg lu yomb. Looloo tax ma dem jëli leen, ñu nekk suma partenaire ci tournoi bi.
Carte bi benn comme man en tant que père de famille, carte bi su ma ko amee, man ak sama njaboot wala sama njaboot kenn ku nekk dama ko jëndal carte.
Waaw, carte bi dañ ne boo ko amee, yow yaag sa njaboot yëpp mën nañ ci dugg, mais kenn ku si nekk da nga koy nettal 3500, kenn ku nekk. Boo ko natt.
Maanaam su ma amee, su ma jëndee carte bi, man jënd naa carte bi, léegi sama njaboot mën naa xool ni ñu toll, ma inscrire leen ci benn carte bi, natal leen seen li nga xam ne si dugal seen tur.
Noonu la, boo jotee carte bi kay, njaboot gi mën nga leen ci dugal. Boo xoolee njaboot gi ni mu toll, nga inscrire leen ñoom ñëpp, ku nekk 3500. Yàlla bu ñu feebar nag, waaye ku ci feebar moom da ngay jël sa carte rek daal dem hôpital. Yow déjà boo jënd.
Nekk 3500 ngay cotiser, comme ni nga defoon nga daggalaat ñëpp, nga cotiser ñëpp 3500.
At mu nekk, waaw, at mu nekk 3500. Parce que tey gis nañ tey Sénégal dañ ne feebar fii dafa métti, ordonnance yeeg yooyu.
Torop sax bala nga koo xam kay, Yàlla tere Ouzin woo tot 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 fan yee rek, fan yee wuu fan yee Ouzin, affaire bi saf na de.
Bu la Yàlla dimbalee nag nga am carte CMU, alhamdulilah rabbil alamin. Da ngay xam ne sax da nga naan li yéex naa cee dugg. Bu la ko Yàlla dimbalee ba nga am ci, boo sa njaboot feebaree wala yow nga feebar, di nga xam ne yéex nga ci dugg. Parce que ticket bu 2000 francs, boo demee hôpital, ticket rek 400 francs ngay joxe. Kon xam nga ni baax na. Ci ticket bi rek nañ commencé. Doo nga door a ñëw nag ci li nga xamante ni mooy garab yi. Kon alhamdulilah daal.
Parce que boo gisee ma taxaw ma laaj la si côté boobu noonu, parce que am na ñu bëri dañoo jàpp ne nit ku nekk day jënd carte. Kon carte bi jërul kenn ku nekk di yor kër gi, jërul kenn ku nekk daal di yor carte.
Non, non, jarul ku nekk di yor carte.
Na père de famille bi daal, borom kër gi daal na jënd carte bi dugal ci ay njabootam.
Dugal ci njaboot. Ku ci duggul nag moom, bu feebaree moom xam naa ni day daal di dem ci nam demoon nag. Man loolu moo tax man ci tournoi bi ma ne dinaa jël 1500 personnes ci làmb ji. Dinaa jël 1500 personnes wutal leen carte CMU.
Léegi bi nga defee première journée bi, bilan bi ñaata carte ngeen jaay?
Waaw, bi ñu defee bilan bi, xam nga première journée bi 20 lutteurs rek ñoo bëree. Mais tournoi carte yi mi ngi war a commencé ci 300 lutteurs yi. Gis nga 300 lutteurs yi, la 21 bi muy barki démb bu jàlloon. Tey dañuy daal di génne li nga xamante ne mooy 60 cartes teg ko fële. 60 cartes teg ko fee à côté, xam ne yii moom c'est confirmé. Deuxième journée bi boo ñëwee 60 lutteurs ñu jëlaat seen carte, muy nekk 120. Noonu nañ ko def ci 5 journées yi ba 300 yëpp mat. Boo qualifié ñu demaat ci deuxième journée bi, ku ci nekk boo bëree benn journée ñu récupéré waat ci yow deux cartes. Noonu nañ ko bëgg a doxalee ba 1500 cartes yëpp mat. Te bu boobaa bu lutteurs yi ñi nga xam te ne 1500 cartes lutteurs bu amee, kenn ñaanu ko Yàlla, mais bu benn lutteur feebaree dañ ko door a xam njëriñam. Parce que tey lii ñuy def nii, bépp mbër muy roi des arènes Modou Lo, di Yékini, di Balla Gaye, di Eumeu Sène, di mbër yi mag yi nga xam te ne ñoo fi nekk ñëpp, ñuy wax VIP, ay ñoom Lac de Guiers, Garga Mbossé, ñoom ñëpp lii da leen a war pour ñu mën a communiquer ci mbër yi. Kenn ku ci nekk sa écurie, mbër contact na fa am blessure, yow mbër mu mag bi di ci sonn ci di fay ci ay hôpital ak yenn détails. Tey bu mbër yi amee carte CMU, yoon la tey boo feebaree sa poste dana ko dana di nga xam ne lii am na njëriñ. Tey Balla Gaye macha allah mënoon na inscrire ba écurie Balla Gaye yëpp, Modou Lo rek énergie mën na inscrire ñëpp parce que seerul.
Est-ce que yéen dem ngeen si ñoom pour waxtaan ak écurie?
Waaw, man moom maa ngi dem ci écurie yi nga xamante ne maa ngi leen expliquer, parce que ci tournoi bi rek nañ bëgg, parce que journée bu ci nekk li ñu bëggoon préparer, journée bu ci nekk dañ koy parrainer benn mbër bu mag. Ñun loolu la ñu prévoir woon, mbër mu nekk journée bu ci nekk dinañ prévoir benn mbër bu mag mu ñëw toog, ñu xamal ko ne ko lii ak lii ak lii, def ay caravane, def ay sensibilisation ci affaire bi. Mais nag comme feebar bii nga xamante ni vraiment ñëw lëmbee Sénégal, sonal ñëpp, moo téye activité yëpp quoi. Mais depuis ñu génn ci la set ba tey, vraiment ñu ngi dañ attaqué le 21 vingt, xam nga pour 15 jours la woon pour ñu dugg ci. Gis ngeen après situation yi du mu demee, waaw.
Am nañ mbégte ak kontaan te yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre sbtmedia.com. Ma leen fàttali ba léegi ñi ngi woon ak Ouzin Production. Ouzin, mu mel ne que la ñu mayoon ci waxtu jeex na. Xam naa nag du ñàkk nag ñu ñëw ci wàllum ni nga xam si nii moom la ñu war a xeexee li nga xam ne moom moo di coronavirus bi. Man sax dama xeex bañ a wax ni nga xam ne moom lañ ko war a xeexee daal. Incha allah xam naa yow ak sama cameraman da ngeen dem léegi, incha allah ñu jël ko, mais dañu lay bàyyi nga tàggatoo ba pare. Lan ngay tàggoo mbokki internet yi ak xarit yi ak am di jàmm?
Bon, li may tàggatoo di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, surtout ñi nga xamante ni ñëpp sonn nañ ci sama combat bi passé.
Di ci jiital suma grand Moustapha Mbeng, sonn na ci, dox na ci, wax na ci, vraiment maa ngi koy sant. Di ci teg ki nga xamante ne mooy ministre de la jeunesse Néné Fatoumata Tall, vraiment yónnee na fa délégation jàpp ci li nga xamante ni mooy journée bi. Ñu koy xaar ci yeneen journée yi nga xamante ni moo war a ñëw. Di remercier ki ñuy wax Diop social, vraiment mu nekkoon sama parrain tamit, vraiment moom it ñëw na jàpp ci li nga xamante ni mooy journée bi. Di remercier ki nga xamante ni mooy Abdou Samad encore, parrain la woon ci journée bi, jàpp nañ ci. Samay xarit, samay doomu ndey, waa staff Ouzin Production, bu ma limee damay juum, mais ñëpp vraiment aw ma seen fay. Xalifa mi ngi ni toog, Gora Mbaxal, Père Modou, Père Birahim, Cheikh Tidiane, yow bàcc yaa ngi ci biir instant, xam nga yow sonal naa la guddi, sonal la bëccëg, chaque instant ma ne la kaay jël mbër mi, kaay dem fii, kaay dem fii. Vraiment tey bu journée bi réussir yéen la, kon amuñu seen fay. Vraiment di leen sant, di leen gërëm, waaw.
Ñu ngi ciy profité ci cant ga ngërëm li ñu sant ci bépp presse boo xam ne jàpp nga ci journée Ouzin Production, macha allah. Képp koo xam ne rek jàpp nga ci ak noo si jàppee rek, SBT ñu ngi lay sant leen gërëm, te ngeen xam ne SBT ngeen ko defal, ndax lu ngeen defal Ouzin Production SBT ngeen ko defal. Di waxat waat presse bi gàcce ngalaama, kenn du ñoom, ndax journée bi bu réussir du SBT mais presse bi yëpp jàpp nañ ci. Kon ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm, di la wax Ouzin kontaan nañ, dig dajee ba beneen yoon incha allah rabbi ak beneen journée. Ayca. Waaw Ouzin, nga ne nan la ñuy xeexee coronavirus bi?
Ah waaw, corona de gars yi nee nañu kër gu ci nekk na nga wut li nga xamante ne mooy lave-mains. Boo doxee dugg si ci kër gi, li nga war a njëkk a def mooy raxas say loxo, raxas ko ba mu set. Xam nga comme niñ ko sante nii, vraiment nga raxas ko. Boo jugee ci mbedd mi ñëw, li nga war a njëkk a def mooy raxas say loxo ba mu set. Xam nga ni nañ ko santaane. Mu ànd ak waa CMU, couverture maladie universelle, ñi nga xamante ni mooy union régionale de mutuelle de santé, jox ñu li nga xamante ni mooy satala yi ak lave-mains yi pour bépp njaboot boo xamante ni am nga lave-mains nga mën a raxas sa loxo ba mu set. Waaw, nii dinañ ko santaane parce que yaakaar naa ne bu ñëpp defee nii, boo génnee dugg ci kër gi di nga mën a raxas say loxo, boo génnee tamit di war a dem nga raxas say loxo. Jàngoro bi nag comme dafa sew sew boo xamante ni mën na la topp, te bu la toppee nga dugal ko ci kër gi mën nga lor njaboot gi. Kon li nga xamante ni mooy moom nañu santaane ci niñ ko war a defee, na ko ñëpp gisee noonu, na ñëpp wut lave-mains teg ko seen biir kër. Ku génn boo ñëwee nga raxasu, booy dem tamit noonu, wut li nga xamante ne mooy li koy fagaru daal, parce que fagaru daal moo gën faju. Kon ñi ngi sant waa union régionale de mutuelle de santé ñi nga xamante ni ñi ngi def acte bi nii ci li nga xamante ne mooy famille. Moo tax ma doon wane lii ci affaire bi, di ci gërëm bu baax waa SBT Média ci ni ngeen ma fekkee nii di jël nii. Kon bépp famille, bépp njaboot, ñu ngi lay laaj ci lii nga xamante ni moom nañ ko santaane ñu defee ko, moytu toogaay bu jege bi, moytu li nga xamante ni buuxante bi, di soriante, di aar daal li nga xamante ni mooy.
Ak toog seen kër yi.
Waaw, toog seen kër yi moom mooy njëkk moom. Waaw, restez chez vous ni mu ko waxee, na gars yi toog seen kër yi. Te président nag comme nee na à partir de tey 20 heures na ñëpp toog seen kër yi ba zéro ba 6 heures du matin, na ko nit ñi defee noonu. Bu ñu ko defee rek yaakaar naa ni lii ñuy xeex nii dina baax. Beneen bi ci des mooy bépp sénégalais, maa ngi lay wax nga remercier Abdoulaye Diouf Sarr. Affaire bi métti na, sonn na ci, te mi ngi ci def lu mu ci mën. Kon tey bépp sénégalais rek, comme ni ko dégg naa sànq rax naan na nga leen remercier ñi nga xam te ne mooy suñu médecins yi. Vraiment bi affaire bi amee ba léegi nelawutuñu, toogatuñu, ñi ngi ci li nga xamante ne mooy njëriñu askan bi. Kon vraiment Abdoulaye Diouf Sarr, gouvernement bi ñëpp ñu ngi leen di remercier, di leen sant bu baax ci li nga xamante ni moom nañu nekkee fan yi. Yàlla mi dara tawul nag, moom nañu tàllal suñu loxo, jàngoro bi jeex ci àdduna nu mu gën a gaawee ci kàttanu Yàlla, ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon maa ngi remercier bu baax encore une fois Moustapha Mbeng, union régionale de mutuelle de santé. Liggéey bi am na solo, merci beaucoup.